Votre bulletin d'information communale, BIC.
Moussa Samdaf, habitant de Ouest Foire, directeur hôpital Dalal Jàmm. Waaw, donc bés bi li tax ñu teew fii, c'est parce que dafa tombé woon aussi ak benn action boo xam ne ñu ngi ko doon def ci suñu mouvement Action Initiative Citoyenne. Ku nekk xam na ne ñu ngi dëgmal Tabaski, te ci suñu biir ñu ngi ak suñuy dëkkandoo yoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Tey jii nii am na ñoo xam ne ñu ngi ñawlu, am na ñoo xam ne amuñu lu ñu ñawloo, am na ñoo xam ne ñu ngi jënd dàll amuñu, am na ñoo xam ne amuñu lu ñu jëndee dàll. Ñun nag ak xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ak ñun, ñu boole suñu tuut Khoudia Thiam mii jiite commission Action Initiative Citoyenne, ñu boole lépp dugg ci biir koñ bi, doon ko joxe néew ju doole yi, doon ko séddale néew ju doole yi. Mais buñ ko defee naam ci suñ turu mouvement la, mais également ci suñ turu maire Abdoulaye Diouf Sarr, nekk maire commune de Yoff, ci ay turam lañ ko defee, ndax lu ji njaag moom mooy njaag. Bu ñu dooleelul woon également, bu ñu tamit deful woon confiance, donc ñun mun nañ taxaw banque suñu loxo, duñ def dara. Mais comme moom ci boppam daf ñoo sas ba pare, wóoluñu, dénkuñu, di diisoog ñun, donc yoon la lépp loo xam ne yëkkati nañ ko rek muy action yu rafet, mu moom mu jiitu si. Te donc noonu la ko defee. Ñu ngi koy gërëm di ko sant ci taxawu bi mu taxawu Ouest Foire, ci également xalaat bi muy xalaat Ouest Foire, également ci confiance bi nga xam ne mu ngi koy def responsable yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Ouest Foire. Lii nag également ñu fekk si fi suñu sœur Ami Top mi nga xam ne moom mooy organiser, jël lépp nag teg ko ci suñu mag ñun, ci loxoy suñu mag ñun ñëpp, muy madame Diallo mii. Lépp ci loxoom lañ ko teg. Te encore femmes yi nga xam ne ci ñoom ñooy cible activité bi, ñoom ñëpp ñu ngi nii tey ànd ak moom vraiment pour def distribution boo xam ne kenn du mer, comme ni mu ko waxee. Ami Top nag, wax dëgg Yàlla, ku baax la, comme ni ko madame Diallo waxee, jeune bu dynamique la, jeune bu gëm Abdoulaye Diouf Sarr la, jeune bu gëm liggéey la, jeune bu gëm développement la. Mais également lépp loo xam ne mu ngi koy def également, jiital na ci ndaw ñi, jiital na ci jigéen ñi surtout. Madame Diallo aussi ñu ngi koy gërëm di ko sant, taxawaayam rafet na ci biir Ouest Foire. Donc ku gëm Abdoulaye Diouf Sarr la, ku gëm lu Abdoulaye Diouf Sarr di def la. Te donc lii ñuy wax nii aussi dañ ko gëm, parce que buñ ko gëmul woon duñ ko wax. Donc mbir mi sotti ci la rek ak def ci. Te nag kenn rek moom mooy constante bi fii fu mu toll nii ci mairie bi, moom mooy Abdoulaye Diouf Sarr. Bu Abdoulaye Diouf Sarr taxawee, ñëpp dañuy fàtte suñu bopp, ñun ñëpp kenn utul dara. L'essentiel mooy suñu leader, suñu mag, suñu xarit, suñu am di jàmm, Abdoulaye Diouf Sarr na am ndam. Lépp loo xam ne ñu ngi koy dox di ko wax suba ba jant soo rek pour mu am ndam la. Donc ñu ngi leen di gërëm di leen sant, seen taxawaay rafet na. Ami jërëjëf, madame Diallo jërëjëf, femmes yi ngeen àndal yëpp jërëjëf, jeunes également yi fi teew yëpp également jërëjëf. Donc ñu ngi leen di gërëm di leen sant, di ñaan également déwén mu nekk encore leneen lu ëpp envergure, kenn bañ ko wuute, di profito di baal ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di ñaan Yàlla ñu fekk ko déwén. Wasalaam.